Maaleykum amis téléspectateurs, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Univers Info. Ñi ngi fii ci Touba, dëkk bu sell bi, dëkk Cheikhul Khadim. Waaye nag li ñu fi dajale du lenn lu dul màggalu Kazu Rajab, màggalu Serigne Fallou Mbacké borom Ndek Sam, bàyyi Serigne Abdou Karim. Waaye Univers Info bu ma fi ñëwee dama ànd ak suma confrère, un ami à moi, kooku moo di Gallo, Mr Gallo, bismillah.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Tey ñu dajee fi nga xamante ni moo di Touba, nga ñëw def fi liggéey bu am solo. Tey yëg-yëg bi nga am ci màggal gi.
Waaw, sant rek, santaat Serigne Touba Khadim Rasoul, di sant aussi ki nga xamante ni mooy borom màggal gi tey di Serigne Fallou. Gis nga tey ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci barabam bi ngir dundandoog mbokk internet yi nga xamante ni ñun ñoom lañ fi nekkal. Bésu Kazu Rajab bi bokk ci bés yi nga xamante ni ci yoonu murit dañ ko fonk loolu, ndax ginnaaw màggal gi li muy drainer ci monde amul benn màggal bu koy drainer fii ci Touba. Loolu moo tax ñu daal di jël suñuy matériel yëpp, ànd ak toute l'équipe, ànd koog yow aussi ngir fas yéene dund ak mbokk internet yi bés bi nga xamante ni mooy bésu Kazu Rajab bi.
Tey nga gis ne Touba ndaw ñëpp wuyu si nañ, maanaam ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou, ni ko nit ñi mag sunu maam ñi di waxee, Serigne Fallou mooy Sénégal. Loolu chaque jour da koy wane, da koy firndeel.
Exactement, ku def lu rëy am lu rëy nag. Abu sëñ Fallou dafa nekk koo xamante ni mënu woon a ñàkk ci taarixu murit, ndax sëñ Fallou Mbacké moom mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba, def ay réalisation yu am solo, yeggale jumaa ji, indi ndox mi, indi courant bi, ba pare woote màggal gi, ndax màggal gi ku ne xam na ni ku nekk foo daan nekk nga ko daan def, mu woote ni ñëw leen, ñu woote màggal gi, rassemblement bi am. Sëñ Fallou daal, il a beaucoup fait pour le Sénégal, il a beaucoup fait pour le mouridisme, donc yelloo na ñu delloo ko njukkal. C'est un homme vraiment multidimensionnel, ndax boo gisee doomam yi, ku ci mel ni sëñ Abdou Karim, nga xam ne sëñ Fallou c'est un homme multidimensionnel. Voilà, donc dama lay bàyyi nga dem ci liggéey bi. Waaw, yaa ma gën a xam daal. Waaw, jaajëf.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi tudd Mori Xuma, dëkk bu ñuy wax, maa ngi dëkk fu ñuy wax Amsterdam, Hollande laa jógee. Ah, gis naa fa loo xam ne tamit nit ñëpp, àdduna bépp war nañ koo dégg, gis, xam ko, di ko gëstu, ndaxte lanu la ma fa gis mooy kani ay tubaab ñoo nga fa yoo xam ne ni nu bëgg Serigne Touba dafa doy waar. Dañ koo bëgg. Te si ay génération xale yu ndaw lañu, ay tubaab yu fa juddoo yoo xam mosunoo xam Yàlla, mosunoo xam yonente bi, mais dañoo bëgg Serigne Touba ba dugg ci yoon wi nga xam ni ñëpp kontaan nañ ci, muy ñi nga xam ñun ñoo fa nekk am fa ay at. Hollande googu nag laa bëgg nuyu. Goedenavond, goedemiddag, dames heren van Nederland mensen. Ik ben hier in Touba voor het huis van Cheikh Ahmadou Bamba. Alle mensen hier vandaag van de ceremonie van de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Dames heren, ik ben blij te ben hier. Ik bied van alle mensen van Nederland mensen. Alle mensen moet komen, snel, snel komen hier van Touba. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Te nag ñun ñi nga xam ne ay génération, ñi nga xam ne ñoo ñëw muy génération xale yi, nan góorgóorlu xam ne li nu am kenn amu ko. Li nu am kenn amu ko. Serigne Touba la nu am. Monde bépp moom la nu soxla. Li nii nit ñi wax lépp ak def li, monde bépp moom la, muy tubaab yi, di américains yi, di japonais yi, chinois yi, ñoom ñëpp moom la nu soxla. Ñun nag dañ koo am. Nan ko téye, fonk ko, jàpp ko, nan jàngi alxuraan, li nu Serigne Touba wax ñu nekk ci. Jërëjëf, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Jërëjëf.
Voilà, ñu ngi noonu, yéen a ngi gis taalibe yi ak ñi nga xamante ni ñoo di soppe yi, ñu ngi noonu di dugg ci barabu ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou, bàyyi Serigne Abdou Karim, bàyyi Serigne Abo, bàyyi Serigne Mourtada Fallilou. Waaye Serigne Fallou doon Sénégal gi mu doon Sénégal moo tax bësam bi àdduna fépp foo mënti nekk nit ñaa ngi koy màggal. Mu doon loo xamante ni li ngeen dégg ki nga xamante ni góor si ngeen xamante ni moo nekk Amsterdam mu wax ko, mu ni fële nga xamante ni moo di si Amsterdam ay ndaw a ngi fa yoo xamante ni Serigne Touba dongo leen ñor, te Serigne Touba rek la ñu bëgg. Su ko defee sama caméraman nga topp ma, ma jël sama baay ji. Sa baay, maa ngi lay siyaar.
Waa kay, yàlla ñu Yàlla boole yàlla siyaar.
Serigne Fallou Mbacké, bésam doon bés boo xamante ni àdduna ñëpp a koy màggal. Serigne Fallou doon gi mu doon Sénégal, tey boo ñëwee Touba mu doon loo xamante ni lu ñuy firndeel la.
Waaw, loolu de ñu yëkkati te maanaam moo yëkkati ñëpp. Ndax sëñ Fallou mooy yoon wi. Waaw, ndax sëñ Fallou li mu defal sëñ Touba lépp ak taalube la. Te ak taalube rek a ñu ñor. Moo taxit lépp lu mu woote it ñëpp dañuy bàyyi lu ñu jàppoon te ñëw. Waaw, ñun day wax dëgg Yàlla sëñ Fallou képp lañ yaakaar. Moom suñ lépp moom la. Sama jëmm ji sëñ Fallou lañ ko tudde. Fi mu ne dafa ñëw màggal si ànd ak ñëpp. Ñun waa Nasru lañ Cees. Waaye dikk bërki dem ba tey ñu ngi fi. Te it ñëpp noonu lañ def. Sëñ Fallou daal li ma la mën a xamal ci gàttal mooy yoon wi, mooy lépp.
Mooy lépp.
Waaw, mooy yoon wi. Te it ku yebu jéem a xool sëñ Fallou tànk yam taxaw. Ndax bu ko neexoon ne maay doomi sëñ Touba. Waaye déedéet, lépp da koo jaay jënd ko ak taalibe. Yal nañ Yàlla taas ci barkeem te yokk ay leeram ci barkeb sëñ Fallou.
Jërëjëf.
Barke maam Cheikh Rafal. Jërëjëf sang.
Salaamaaleykum sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ñu tubbee la ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou, bésam bi àdduna ñëpp ñu ngi màggal li nga xamante ni moo di bésu rajab bi.
Waaw, bésu rajab gi de ñun moom bu xësee ñëw moom amatuñ fenn soxla fu dul Touba. Ñun moom dañoo tuddee sëñ Fallou.
Te ñun lépp suñ lépp Serigne Touba la. Kon nag bis bi ñu ngi ciy ñaan daal suñ borom yokk ay leeram bu baax a baax a baax, taas suñ ci barkeem. Parce que sëñ Fallou moom fi mu toll nii nee nañ dañ ko rus, man fi mu toll dama ko rus sax ñaan. Parce que loo xalaat sax boo ko xalaatee sax mu ñëw ci yow. Kon nag am na ci loo xam ne fi mu toll nii man moom laa wax gars yi ma àndal léegi, man leen jarul sax ñu dugg. Parce que man moom daanaka fi mu toll dama ko rus a ñaan. Daal dañuy ñaan bis bi doon bis boo xam ne daal murid yëpp nañ ci gis seen bopp, barki Cheikhul Khadim.
Kon yow li nga xamante ni moom la àdduna bi yëpp di wax faj aajo moo ca gaaw, moom sëñ Fallou moo ci mooy waaja.
Waaw, kooku mooy aajo. Kooku moom waxuma sax murid yi, mais ñeneen ñu dul murid yi sax, ñeneen ñuñ bokkulul diine sax, day faj seeni aajo. Ndax gis naa ci temps yi la rek benn waay boo xam ne nee na moom du jullit, te daanaka nee na lu mu ko ñaan moom suñ borom da koy dogal. Kon nag kooku moom daa doon moom mooy borom aajo yëpp yëpp, mooy sëñ Fallou.
Jërëjëf sang.
Jërëjëf ku baax.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Sama sëriñ, barkeelu rek ci ma pirate sama gars yi. Yaa ngi ànd ak
Yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Waa, ñu ngi lay delloo ziar.
Lan moo waral teewaay bi fii tey?
Waa, xanaa sopp sëñ Fallou ak bëgg ko. Waaw, moo waral ñu jóge ba Kébémer ñëw ci bis sëñ Fallou bi. Xam na nag mënu ñoo dugg ci biir, waaye kon nu dem fii tiim ci tàndarma gi fi ko tiim rek. Ñu def fa suñu ñaar rakka ñaan Yàlla fekke waat ko ak mboolem jullit ci barke borom Touba Mbacke. Ñun daal di leen amoon ci wax bëgg sëñ Fallou daal, te duñ ko taayee bëgg benn yoon. Moo ne ci suñu xol ba tax nu dagg dëkk ak dëkk paas ñëw ziar si. Waaw, loolu lañu amoon ci wax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi lay dolli siyaar bu baax a baax, jëwriñ.
Tey bu ñu la doon laaj li la Serigne Fallou defal, lan nga ci mën a wax?
Waaw, Cheikh Mamadou Fadal moom sunu turandoo la, wax dëgg Yàlla. Doon koo xamante ne Tijaan, Xaadir, Laayeen, boo xoolee tarixa yëpp dañ ko bëgg. Ndaxte waxta simo bi Abdillahi jamian wala tafaraxoo boobu, maanaam loolu la doon dund. Boo gisee digganteem ak Senghor, ku ne gisoon na ko. Waaye digganteem ak kilifa diine yëpp yi nekkoon ci àdduna bi, Cheikh Mouhamadou Fadal dafa amoon ak ñoom ay relation yi nga xamante ne ku ko gis rek da nga koy bëgg. Moo tax fii tey xàmmewoo murit bi, xàmmewoo tijaan bi, xàmmewoo xaadir bi, xàmmewoo catholique bi, ñëpp a bëgg Cheikh Mouhamadou Fadal. Moo tax bis bu sell la. Ndax daana wax naan yonent bi daa dem rek, man ma egsi. Kon nag bis bu sell la. Tey ñu ñëw fi si jumaa ji di ñaan Yàlla suñu borom yokki leeram, taas ñu si barkeem. Di wax rek ñi ngi ñaan àdduna bi ñëpp, rawatina réew mi, suñu borom dolli fi ay jàmm, dolli fi ay xéewal yu sax dàkk si barke Seydina Muhammad. Waaye daal am nañ mbégte bu baax a baax daal.
Bu baax a baax. Yan jaar-jaar nga am ak ki nga xamante ni moo di Sëñ Fall, wala ki nga xamante ni maanaam moo di ak njabootam, parce que yow Sëñ Fall lañ la tubbee, te ñàkkul ni am nga loo for ci keppaar ñi nga xamante ni ñoo ak njabootam?
Waaw, man nag sëñ Fall lañ ma tuddee, ma jébbalu si sëtam ñu koy wax sëñ Moutala bu sëñ Mour Boussa Diagne. Waaye tamit jamono sëñ Mour tamit fekk nañ ko, ndax bi ma ñëwee sëñ Mour Boussa Diagne ñaanal na sama waajur, jox ko daayira bi ñuy wax daayira soppi sëñ Fallou. Waaye ñun tamit doomam boobu nga xam Cheikh Mouhamadul Mourtada jàpp dimbali nañu dimbali goo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko, ndax xettali nañu ba tey ñu am fii makkaan Touba, am ay makkaan yi nga xamante ne tamit fee sa Ndakaaru, ay këru Serigne Touba lañ ko tuddee, ay këru Cheikh Mouhamadul Fadal. Te tamit fu ñu toog rek ñëpp dañuy bëgg ngir sëñ Fallou. Ñun sunu doyee di ak sunu matadi, waaye turandoo sëñ Fallou gi tax ne dañuy dajeeg nit sax ñu yëg ne sëñ Fallou lañ tudd, mu yëkkati addiya yu bëri jox ñu ko ngir Cheikh Mouhamadul Fadal. Loolu nag turandoo sëñ Fallou rek ko mën a am, ndax def nañu ay sëriñ ci sëñ Fallou tax, def nañu ay borom baatin ci sëñ Fallou tax. Kon nag mënuñu koo fay. Li sëñ Fallou defal moom lottu nañ ñu tudd ko suñu jëmm ji. Xanaa di ko ñaanal rek lañ mën, di gën a feddali suñu cofeel ci moom. Ndax léegi ñu ngi jógee fële barabu waajuram bu jigéen, ñu koy wax soxna Awa Bousso, mi ngi fële sa armeer ya, fa lañ jógee ñaanal ko, ñaan fa suñuy soxla. Ñu ñëwaat damay bëgg duggaat léegi si barab bi, ñaanal askan wi, ñaanal suñu bopp, ñaanal àdduna bi yëpp, suñu borom dolli fi jàmm, dolli fi ay xéewal. Waaye daal lottu nañ di wax li sëñ Fallou defal.
Jërëjëf sang bi, jaajëf.
Waaye ñu ngi nuyu tamit bu baax a baax suñu mbokk taalibe, suñ galo, ñun tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, taalibe sëñ Saliou bi. Liggéey bi muy def tamit si màggal gi tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom yëkkati télé bi bu baax a baax, ba fépp fu télé di àgg rek suñu borom defal ko ko, ndax ñëpp xam nañ ko si keppaaru Serigne Saliou ak Serigne Cheikh Saliou. Jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf.
Soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér.
Lan moo waral teewaay bi fii tey?
Ah, bëgg sëñ Fallou rek, ñëw ci journée ci juram bi.
Fan nga jógee pour ñëw Touba?
Dakar, Guédiawaye.
Dakar, Guédiawaye nga jógee. Tey fan la sëñ Fallou jaar ak yow ba nga am yëg-yëg ni da ngaa war a ñëw ci màggalu Kazu Rajab gi?
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu mënuma ko wax, ndax à chaque fois su ma amee fu ma toll, su ma ko woowee dinaa ko gis.
Boo ko woowee di nga ko gis. Kon daal sëñ Fallou, li ñuy wax faj aajo moo ci gaaw, sëñ Fallou mooy aajo.
Wax dëgg Yàlla moom, su ma ko amul woon lu ma leer du ma ñëw fii.
Ndeysaan.
Billaahi.
Jërëjëf.